Bu ndaw boo xamante ne xaw naa ko sentir ñun suñu diggante kilifa diine. Léegi loolu nag li koy indiwaat mooy ñu def la tout ba di leen di waxal non seulement li ñu wax, mais aussi di jéem a xool nan la ñuy def seen éducation yu baax, ñu jël ko, ñu amplifier ko, mais pas di leen sosal wala di leen waxal loo xamante ni amul.
Ba ñu leen di waxal loo xam te ne amul. Pour mbir moomu am nag, bokk na ci ñu gën a joxaat leen cër, gën leen a wormaal, ndaxte ñoom li ñuy wax saa su nekk rek boole bokk na ci di boole nit ñi ñuy ànd, mooy pas di leen féewale. Mu nekk mbir yoo xam ne yu xaw a doy waar la. Taalibe yi nag ku nekk daal di ngay manifester ni nga xamee ne naqari na la mbir moomu, ndax ñu ngi koy wax saa su nekk ne ko buñ la déggee rek nga wax ci. Am na chaque jour di nga wax loo xam ne xëy na nit dina dar loxo, dina daal di dal gémmiñ.
Boobu mën na dar gémmiñ.
Il faut ñu daal di ci maytu bu baax a baax, ndax parfois yenn wax yi mën na jur loo xam ne kenn du xam fan lay daal di mujjee. Ñoom nag mën nañu bàyyi, mais am na ci ñoo xam ne cofeel mën na tax duñu bàyyi bile wax. Mu nekk mbir moo xam ne daal ñëpp ci jotandoo, ñëpp a ko déggandoo, ndaxte li may wax rek, jamono ji moom lu waay di wax na nga ko xam, ndax benn wax ji ngay wax mën nga toog léegi ñu génne la ko ne waxoon nga ko fii, waxoon nga ko fee, te amaan na foogoo woon ni wax sax dina egg foofu noonu, rawatina nga toog ci télé di ko daal di wax. Beneen mbir mi nga xam ne ci mbiri Cheikh Yérim la nekk ba tey, ginnaaw bi mu waxee loolu ci kim ne xam mooy wasilaam, dafa am keneen koo xam ne artiste la, mu daal di génn tamit ay audio ne da ko fental benn way jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy livre am bi muy bind, te moom da ko joxe en exclusivité. Mais nag ñi nga xam ne jot nañoo déglu son boobu ak yenn kàddu yi nga xam ne jot nañ ko dégg ci son bi, naam déglu wuñ son bi yépp, ci ay audio yuñ déglu rek, ñu ngi koy xamal ne ko bis bu son boobu génnee, boo ci waxee diw ak diw, ñoom patriote di nga ko jëflanteeg ñoom. Mu nekk Ngaaka Blindé.
Ah, Cheikh Yérim, Cheikh Yérim la mën a dëkk bi nag.
Waaw, temps yi moom dafa mel ni diggante démb ak tey moom, Cheikh ak barki démb yor na buzz bi.
Waaw, yor na bës bi, mais lëmbe nag Ngaaka Blindé waru ko bañ, ndax moo ni Ndakaaru Njaay maa ko lëmbe, assemblée maa ko lëmbe, Mbuur géej maa ko lëmbe.
Waaw. Mbuur géej moo ko lëmbee.
Loolu yëpp Ngaaka Blindé na ko wax. Kon bu ñu ko waxee, bu Cheikh Yérim lëmbee dëkk bi tudd ko ci, moom na nangu.
Waaw.
Léegi tey yaakaar naa sànq maa ngi lay wax ay artistes. Khalifa rappeur bokk ci artistes yi nga xamante ne ay militants lañ jàppee seen bopp, c'est-à-dire activiste di dénoncer problème yi nga xamante ni moom mooy xew ci société bi. Léegi nañu xool kan mooy Ngaaka Blindé déjà présent. Ngaaka Blindé peut-être ay 2015 la ko la fël. Ay 2015, 2014, 2015, 2016. Ci li nga xamante ni moom mooy ci scène musicale u Sénégal bi ak style boppam. Mais est-ce que Ngaaka Blindé lii mu def tey, parce que son bi am na lu ma ci jot a dégg, muy wax ci wàllum politique di wax te kaddu yu bëree bëri, man dama jàpp ne ay paroles fédératrices la. C'est-à-dire ay paroles yoo xamante ni pour mën a fédérer la, pour mën a, c'est-à-dire ñu mën a joyante waat Sénégal. Noonu laa ko jàngatee. Ci li ma jot a dégg, aperçu bu ma ci am. Xëy na nag man ni ma déggee mun na ute ak keneen ak keneen nu mu déggee. Et c'est pas une première fois Ngaaka Blindé def ko. Il faut parfois tamit ñuy convoquer l'histoire un peu. Ngaaka Blindé moo fi defoon son boo xamante ni woo ndimbal la tudd.
Comme ni ngay convoqué histoire foo toll.
Damay convoquer histoire fu ma toll, parce que man lépp lu may wax rek damay peut-être convoquer histoire mën a ressentir.
Ku la dénkoon collège def la prof histoire du ko réccu de, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ngaaka Blindé en 2015, si je m'abuse, 2015, 2016, période boobu muy doog a fël la, am na benn son bi mu fi bindoon boo xamante ni woo ndimbal la tudd, woo ndimbal. Loolu li may wax ni pour ñu am ci firnde, ku ci dem ci YouTube bi na ko tappe, nga déglu li Ngaaka Blindé wax foofu, muy dénoncer li nga xamante ni c'est-à-dire moom mooy xew ba Wally Seck mii nii ñuy wax nii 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 nii. Ngaaka Blindé am na lu mu ko wax ci, am na lu mu ko wax ci son boobu noonu. Comprendre nga? C'est-à-dire di wane ban niveau de mécontentement la Ngaaka Blindé moom tolloon ci période boobu noonu, que ça soit muy ci politiciens yi, que ça soit muy ci Sénégal de manière générale, que ça soit muy ci jeunesse bi.
Effectivement.
Nañu dem convoquer l'histoire, ñu déglu son boobu. Te loolu c'était en 2015. Boobu yaakaar naa mi ngi fekk le président Macky Sall. En 2017, si je m'abuse, am na beneen son bu mu defaat ak Gaston. Son mi ngi tudd Cri du peuple.
Da nga yor studio xanaa?
Waaw.
Ay ca.
Son bi mi ngi tudd Cri du peuple.
D'accord.
Nañu dem déglu son boobu nga xamante ne Ngaaka Blindé defoon na ko, di wax mécontentement bi mu amoon ci nguur gi nga xam ni moom moo fi nekk. Nañu dem déglu son boobu noonu, Cri du peuple, c'est-à-dire pour wane ne Ngaaka Blindé c'est pas la première fois muy jël part ci li nga xamante ne moom mooy xew ci société bi. Lu ma la wax ni c'était en 2017.
D'accord.
Ci 2017 boobu, su ma juumul, am na benn pré album bu mu génnee woon bu tuddoon Yëgoo. Ci pré album boobu am na benn son bu mu ci defoon, tuddee ko président, di wax xeetu président bi nga xamante ni moom la bëgg Sénégal am ko.
Effectivement, je me rappelle.
Surtout yaa ngi koy bàyyi xel, di wax ni président sangam laa bëgg, président sangam bëgguma nga mel ni président yi fi jot a jaar ak nangam sangam nangam sangam.
D'accord.
Kon kooku ba tey mi ngi jël part ci problème yi nga xam ne mooy xew ci société bi. Peut-être ñuy dem ba benn moment mu changer peut-être style musical am. Li ñu gën a gis Ngaaka Blindé mooy ci ay délire, ci ay mbëggeel, ci loo xamante ni peut-être mooy indi ay vues ci ambiance ak yooyu noonu. Mais loolu bi mu amee itam en 2021 bi coow li di am, bokkoon na ci artistes yi nga xamante ni demoon nañ kër Sonko. Image yi ñu ngi fi.
Yor drapeau Sénégal am dem.
Mhm.
Génne woon na benn son boo xamante ni ñoom ak waa KBC la.
Mhm.
Même si par exemple nit day xaar nga waxee fii, yow nga waxee fële.
Mhm. Mhm.
Peut-être sénégalais yi ñu ngi doon xaar mu génn dal ci kaw Macky Sall, mais moom li mu def mooy dafa wax wax boo xamante ni peut-être dafay fédéré.
Mhm. Waaw.
Kon bu ko defee tey, am na ci droit def ko wala amul droit def ko?
Mhm.
Loolu benn point d'interrogation la. Le temps nag ñuy xaar son bi génn, parce que ñun aperçu rek lañ ci am.
Effectivement.
Bu génnee, bu dee dafa wax loo xamante ne dafa nefas nii fi ñu toog tey, noonu la ñuy toogaatee interpréter ko.
Mhm.
Mais en tout cas nekkul quelqu'un boo xamante ne warul mën a wax ci problème mu Sénégal, ndax yàgg na cee wax.
Mhm.
Léegi porteur de voix la.
Porteur de voix la nag. Effectivement.
Léegi peut-être liy déranger ñu bari mooy Cheikh Yérim Seck bi nga xam ni moom moo nekk ci ginnaaw.
Mhm. Waaw.
Am na sax ñu ni Cheikh Yérim Seck moo bind son bi jox ko.
Mhm.
Comprendre nga? Léegi Cheikh Yérim Seck bi nekk ci ginnaaw moo tax ñu jàpp ni kon bu génnee rek son bi day nekk loo xamante ne luy défavorable la ci nguur gi.
Mhm.
Mais bu dee dafa défavorable ci nguur gi, loo mu doon loo xamante ne amal na njëriñ askan bi, est-ce que loolu dañ koo war a mën a rejeter?
Waaw, mais askan bi tamit, Adama, li tax ñoom ñu xaw a contre loolu, dañ ne ci benn moment bi nga xam ne dëkk bi tàngoon na, dëkk bi bëri woon na ay coow, wax ji bëri ak ci yenn mbir bi fi Macky Sall nekkee, diggante boobu xëccoo boobu, dégguñu woon ki nga xam ne mooy Ngaaka ci période boobu mu wax.
Wax na, génnee na son, def na son ak waa KBC.
Waaw, mais ñu bëri dañ ne dégguñu ko mu wax, mais ki ñu déggoon peut-être Dip lañ ci gisoon ak yeneen yi moo ci gënoon fés. Xëy na coow loolu moo tax ñii nag di ko moo tax nag avertissement yi daal di commencé taxaw.
Waa loolu am loolu am na nag parce que
Ba pare Cheikh Yérim nag, bu ñu fàtte ni ci diggante bi keroog dafa tëgg ba tëgg ba kontaan nag ne sama son bi nga xam ne Ngaaka def dama leen koy ñamal en exclusivité.
Waa loolu am na, mais Dip li nga wax nii am na. Dip position bi mu amoon wute na nag ak position bi Ngaaka Blindé amoon.
D'accord.
Dip dañ ko doon gis présent mu def son boo xam ne da ko safal.
Sàpp.
Sax son bu saf sàpp la Dip defoon.
Mhm.
Je m'en rappelle.
Mhm.
Canabasse son bu saf sàpp la defoon.
Mhm.
Ekil son bu saf sàpp la defoon.
Mhm.
One Lyrical son bu saf sàpp la defoon. Et j'en passe. Mais ki nga xamante ne moom mooy Ngaaka Blindé, son bu mu defoon, gars yi sànderuñ ci saf sàpp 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 comme nam doon safalee ci Woo Ndimbal, comme nam doon safalee ci Cri du peuple, comme nam doon safalee ci président, ci yeneen son yi nga xamante ne moo jàll.
Mhm.
Te ñu bëri dañu jàppoon ne lu ni mel, le fait que mu nekkoon en phase ak nguur gi fi nekk moo taxoon il était mal placé.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu itam peut-être mun nañ jàpp ni erreur la boo xamante ni Ngaaka peut-être def na ko.
Mais est-ce que tamit Ngaaka ci digg ci moment boobu ñii ñuy wax ay Cheikh Yérim ak yeneen nit ñoo xam ne dañu jege woon nguur googu noonu, dañu nekkoon ci biir entourage am?
Waaw, dañu nekkoon ci entourage am, loolu peut-être tamit mun na ne
Loolu xam nga parfois nit am foo nekk mu tënk la.
mu tënk la. Loolu itam peut-être mun na ne, wala peut-être dafa jàpp ni moom gis-gisam bokkul ak gis-gisu Dip, bokkul ak gis-gisu Wan, bokkul ak gis-gisu keneen ak keneen.
Waaw.
Moom gis-gisam mooy day génnee son boo xam ne lim ciy wax day doon loo xamante ne lu fédéré lay ne.
Mhm. D'accord.
Peut-être loolu aussi kenn mënu ko bañal. En tout cas ba son bi di génn, nañu xaar xool fan la wànnante mu jëkk gëtam ba xam son boobu bu génnee, c'est-à-dire ban aperçu lañ ciy am, lan la ñuy indil.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu dee dafa wax loo xamante ni sax dafa défavorable ci nguur gi mu doon dëgg itam, nañu ko jël.
Mhm.
Ndax itam kenn ku ci nekk da ngay wax sa xalaat ci réew mi. Xalaat bi ngay wax nag munoo wax ne par force man li ma bëgg moom la nit ki di wax. Déedéet, loolu mënul ne.
Mhm.
Bu dee dafa wax loo xamante ni lu défavorable la mu doon dëgg, mun nañ ko nangu.
Mhm.
Mais bu doon dafa wax loo xamante ni c'est-à-dire dafa défavorable non seulement, mais kenn tegu ci seen bët, yaakaar naa loolu itam sénégalais dañ koy dindi.
Mhm.
En tout cas ça reste à revoir, ñu xaar ba xam son boobu lan la ñuy réserver, ba xam dina mel ni son ya mu daan def bu njëkk ba, ba xam dina doon loo xamante ne en tout cas ñun askan bi dinañ ci gis suñu bopp incha allah.
Mhm. Ñun askan bi dinañ ci daal di gis suñu bopp, mu nekk lu am solo jëmale ko ci Cheikh Yérim. Cheikh Yérim daal yaakaar daal bu ñu xoolee pàcc bi ci waxtaanam boobu mu demoon sekk ak suñu benn naataango, jur na ay polémique yu bëree bëri, moo xam ci kër diine ji la, moo xam ca wàllum rappeur yi la, moo xam ci digganteem ak Adamo, moo xam ci beneen ak beneen ay fànn yu bëri. Gis nga ko même tay bi mu yeewoo, révélation yu bëri ñu am ci Amadou Sall sax, moom Cheikh Yérim moo ko defaat. Moom moo wax ba wax fondation bi nga xam ne ñu ngi bi Marème Faye Sall yoroon et que ñu ngi koy lëx mbooj, yooyu yëpp moo ko def ay révélation. Moom Cheikh Yérim wax ne Amadou Sall toppuñu ko tey, mais topp nañ ko depuis 2000 octobre 2024. Mu nekk ay mbir yoo xam ne tout le temps li may wax, Cheikh Yérim bu bëggee def buzz da koy def ci benn moment, dem toogaat jàpp ñaamburam, xëyaat defaat dóob, demaat toog. Mais nag quoi qu'on puisse dire, xëy na bi muy def révélation yi côté journaliste la ko defee, bokkut ak yii nga xam ne dafa toog ci saalam yor ay audio daal di koy daal di koy mbir.
Mais am na ñu wax sax ni moom lii ak moo coowam lii mook Adamo dil la. Parce que nit ku nekk tamit xelam sa xel nga yor.
D'accord.
Am na ñoo xamante ne dañu jàpp ni dil la pour non seulement créer le buzz, pour peut-être faire l'actualité, pour peut-être am benn coup boo xamante ni mu ngi koy mu pour exister.
Waaw. Wala mu pour muy pour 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 muy exister. Parce que parce que Cheikh Yérim parfois tamit da ngay dem ba dootoo ko déggati, da nga koy sax fàtte.
Voilà, wala mu promouvoir sax livre bi nga xamante ni bind na ko. Yow am na nit ñu ci waxee loolu aussi.
Waaw, parce que parce que son bi bu ñu xoolee dafay promouvoir livre bi, ndaxte buy wax danaan sama son livre bi may waaj a génn sax Ngaaka Blindé am na yi nga xam ne daal dina ko ci def. Waaye lu ci mënti nekk moom Sénégal lu taw a xam dafa yàggul, te li ngay nëbb wax dëgg Yàlla nes tuut dinañ ko loqati génne ko, ndax fii moom Sénégal la, waaye gàtt dégg-dégg xam ne lu ñuy jenc moom du yàgg, te lu te lu nëbb lu ne dina mus a xeeñ.
Du yàgg. Lu nëbb dina feeñ.
Ay Yàlla baax na. Mais ñu ñëw ci li nga xam ne mooy côté fait divers nag, parce que tamit faw ñu waxtaane njuuj njaaj mi ci réew mi. Ki nga xam ni dafa def boppam Moom policier la, def boppam gendarme, te nekkul ku xam ne lu dul étudiant la ci fac médecin. Non, dinañ ci ñëw. Ci fac médecin la mu daal di nekk, fac médecine la nekk, autant pour moi. Tey moom la ñu gis mu ni moom gendarme la, moom la ñu gis mu ni policier. Te bu ñu fàttali ko ci 2023 amoon na fi problème, tayaat gisaat nañ ko ci ba ñu jàppaat ko ci. Sénégalais yi, lan moo leen di inciter ñuy def yenn mbir yi?
Njublang.
Parce que nag yàgg nañ gis kuy taxaw ci tali di arrêté nit, bu ñu ko laajee fan la nekkee policier, du la ko mës a wax ci kaw suuf.
Njublang, dëng, pression sociale. Mais nag Moo si laay ñëw.
Pression sociale. Ba ci homme de tenue.
Waaw, moo tax ma ni pression sociale nag warul mën a pousser nit muy def ñun njaaj. Mais nit dina dem ba day am fu mu toll foo xamante ni du xam fan la war a jëm, dafay réer. Moom daal l'essentiel na am rek, nu mu ko amee baax na, loolu itam baaxul.
Na am rek.
Waaw, am na ñoo xam ne nañu am rek. Li waa ji doon wax.
Naa bokk rek.
Naa bokk rek, Khalifa Sall la ma doon wax naan naa bokk rek. Ñoom nañu am rek. Te loolu itam baaxul. Nit bu ñu demee ba toll ci monde boobu, loolu yaakaar naa nit kooku war nga mën a toogaat xoolaat sa bopp bu baax a baax. Ndax am itam, surtout mu doon am boo xam ne da nga koy jox sa njaboot, war na mën a doon loo xam ne da nga koy set setanaan ko ba nga xam ne tey say njaboot seen lekk bi ñu koy lekk, non seulement dina doon fierté, dina la rees yow, mu nekk fierté ci yow. Mais yaakaar naa ku def njublang dem jox sa njaboot ñuy lekk, bu ñuy lekk yow duñ ko lekk, c'est-à-dire yow doo am xol bu neex te doo am xel mu dal. Te yaakaar naa loolu dara jaru ko. Léegi li ñu jàppee waaji nag bari na. Bari na. Ñun suñu kon jàpp nañ fa benn faux commandant. Waaji dañuy commandant la. Ci benn bar daal la ko kar. Chaque jour mu dem, daa muusul nag. Chaque jour day dem fekk fa ñoo xamante ni dañuy, c'est-à-dire dañuy jaay seen bopp. Chaque jour mu ñëw leen wan leen carte, ni leen maay commandant nangam.
Xam nga carte bi, bu ñu jëlee sa carte rek def vert jaune rouge ci digg bi, dafa neex a naxee.
Dafa neex a naxee, ni maay commandant nangam. Gars yi jël jox. Mu koy def d'une manière répétitive, d'une manière répétitive, dama benn moment boo xam ne dañ ko jàpp. Ñu jàpp ko, ñu xam ne kii du commandant, faux commandant la. Ñoom ci boppam ñoom ñoo ko soupçonné. Parce que le fait que muy ñëw chaque jour, chaque jour, te chaque fois di leen laaj xaalis ak yooyu noonu. Gars yi dem ba soupçonné ko. Comprendre nga, bi ñu ko soupçonné après tamit li xew-xew, mu doon koo xamante ni tamit ci koñ bi la dëkk, ñun ñu xam ko, di dund ak moom, di def ak moom lépp.
Ah, mais amoon naa ci tamit koo xam ne moom nee na commissaire loon, guddi gi la daan dem. Tamit ñoo bokkoon koñ.
Gis nga.
Te même moom ay daan yi métti da ko ci fekkoon.
Dafa am ñu dëng. Ndayaa dafa am ñu dëng Sénégal, dafa am ñu dëng. Politiciens yi ñi nekk ci kaw di yàq alalu réew mi nii, ni ñu dëngee. Noonu la amee.
Ñi ci suuf noonu la ñu dëngee.
Ñi ci suuf tamit dafa noonu la amee ñu dëng.
Li ñu naan ñi jiite bu ci dëngee, ñi ci suuf pour ñu dëng moom day yomb.
Foog ñu dëng.
Waaw.
Léegi waa ji nga ni fac médecine la ne. Donc di wax ni moom faux gendarme la. Di ko def, di ko def, di ko def.
Tey mu sol yére police, suba mu sol yére gendarme.
Suba mu sol yére gendarme. Fan la jëlee yére yi déjà présent? Peut-être yére yi itam. Léegi gars yi dañuy ñaw, dañuy jël tissu bi di ñaw ak yooyu noonu, te peut-être mun nañ imiter.
Usurpation de fonction.
C'est-à-dire sénégalais yi am nañ, Yàlla da leen a may. Sénégalais yi Yàlla da leen a may. Ñu bëri dañ naan sénégalais mënul créer, mais mun na imiter.
Imiter.
Mais sénégalais, surtout suñu artiste, suñu tailleur yi fi ne, dañu aay de trop. Donc peut-être mun na am ay tenues yoo xam ne gars yi dañ ko confectionné jox ko. Léegi muy def njublang loolu noonu. En 2023 mu def ko, mu jàll, wala bokk mu am ci problème, muy wëy di ko defaat. Kon ça veut dire que kii, est-ce que consciemment il est tranquille?
Est-ce que mais jàppul ni xëy na bu solee loolu nax ci doomu aadama ñu jox ko alal, ci loolu la mën a ci la mën a
Moom laa lay wax sànq, xam nga mooy njublang bi. Parce que peut-être mi ngi nekk fac médecine. Fac médecine dafa yàgg.
Daa yàgg, jàng mais yàgg nag.
Jàng dafa yàgg.
Ah.
Tamit ndeyaa foofu noonu ñu def fa benn point entre parenthèses, ñu wax ci l'employabilité des jeunes. Gis nga itam ndeyaa dafa am loo xamante ni parfois dalay dem ba day dofloo. Imagine toi koo xamante ni dafa jàng durant 13 ans. 13 ans mooy cycle élémentaire ba terminal.
Ba terminal.
Boo paree nga def nga am sa licence. Am sa licence, am master. Bu amee master, après doctorat, dem di am di master 1, master 2, di dem, di dem, di dem.
Dajale ay diplôme rek.
Dajale ay diplôme.
Oh Sénégal.
Surtout fac médecine ni mu yàggee. Jàng médecine nga xamante ne 8 ans mun nga koo jàng. Après bac nag laa wax. Ñu boole kook say âge. Nga pare, stage sax doo ko am ndeyaa.
Lu métier ngi noonu, lu doy waar.
Ndeyaa, stage sax doo ko am. Kooku day dem ba benn moment boo xam ne day jàpp ni moom, c'est-à-dire
Dootu amati benn loo xam ne ci àdduna daf ko xëy na courage am mooy jeex.
C'est-à-dire courage am mooy jeex. Dara dootu ko jaax.
Amatul ngëm-ngëm.
Imagine toi, c'est-à-dire passion bi mu defoon ci jàng bi. Def 8 ans université. Di jàng, di jàng, di jàng, am na ñoo xam ne sax dañ koy ëppal, surtout fac médecine. Mu génn mënul am sax Dafa yàgg.
Médecine ak droit fi gën a yàgg.
Nga génn mënoo am sax stage, waxuma la ak nag di ñu lay employé, ñu lay embauché. Pendant ce temps ngay gis ay nit ñoo xam ne parfois nga dem ci hôpital boo xam ne kay piqûre foofu, wallahi azim, musul jàngi médecine ci àdduna.
Pikiru koñ la ko jàngee.
Piqûre ko, c'est-à-dire man maa yor sama maa créé sama benn structure de santé, ma xëcc ko ni ko kaay.
Di ko won moom doom jaare fa nekk médecin.
Mais ñaara nit lañ fi piqûre.
Piqûre bi raté.
Piqûre boo xamante ne dafa raté.
Doy na waar.
Après mu indi leen ay problème.
Ayca.
Comprendre nga?
Léegi yooyu noonu yëpp tamit dafa am jàngat boo ciy def, jàngat bi ñu ciy defaat, parce que loolu kenn du ko soutenir. Jublang moom, képp ku koy def kenn du ko soutenir. Mais état du Sénégal nañu gën a jegewaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy étudiants yi ak ñiy jàng, pour tamit ñu jéem a xool nan la ñuy créer des emplois. Privé bi tamit ñu yombalal leen ko. Ndax privé bi tamit dafa am problème. Privé bi doomu diw, sëtu diw, xaritu diw moo fa am.
Bras long.
Bras long.
Sénégal bras long ko yàq.
Bras long moo fi yàq.
Waaw.
Privé bi looloo ci am.
Donte nag ñu ngi gis ne changement bi commencé am ci côté bras long yi.
Waa léegi privé bi looloo ci am. Doomu diw, xaritu diw. Léegi boo demee nag ci public bi, politiciens yi ñoo lay utal liggéey.
Waaw, doy na waar, lu doy waar.
Politiciens yi ñoo lay utal liggéey.
Yàlla baax na. Acca, mu ngi noonu. Yàq naa nekk na mbir moo xam ne Adama, mbir mu doy waar nga, mais dafa amaan tamit beneen tiis boo xam ne xëy na tey ci suba ay 9h la ko ñun ñëpp déggandoo. Gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne Dakar Live def na ko ci suba ak léegi. Mu nekk immeuble bi nga xam ne jot na daanu fële ca Ngor, te ñuy wax ne que beneen fondement lañ doon def ci wetam, xëy na laal lu ñu warta laal ci immeuble ba immeuble. Mais nag jàngati bëri def ci nekk, ndax laal beneen fondement bu ñu doon tabax ci kawam war na mën a laal immeuble boobu ba immeuble boobu, est-ce que immeuble boobu dëgëroon na tamit?
Gis nga problème Sénégal dafa bëri problème, c'est-à-dire comme li nga daan wax.
Feebaru mag la. Foo laal.